Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت إليه أنيب. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتينا بظفر. آمين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، وصليا يا إلهي وسلم أبدا عنا محمدا المختار في القدم. وبعد، إذا كان هذا كافرا جاء ذمه وتبت يداه في الجحيم مخلدا، أتى أنه في يوم الاثنين دائما يخفف عنه لسرور بأحمد، فما الظن بالعبد الذي عاش عمره بأحمد مسرورا ومات موحدا. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokk yi, ñu ngi teg suñ kàddu ci kàddu xadratul imam al ustaaz Mouhamad Dia, di wax amin ci ñaan yi, di feddli suñ sant Yàlla, di ko teg ci santam, ndaxte ndagan daaw am na ñoo xam ne ñu ngi doon màggal juddu Yonent bi ni sallallahu alayhi wa sallam comme ñun, tey nekkatuñ ci kaw suuf, bëri lool sax. Am ñoo xam ne ñu ngi ko doon màggal tal ko, tey ñi ngi fi waaye taluñ ko. Kon ñun bu fekkee ne fekk nañ fi ñuy dund, fekk ñu ñuy tal, lañ war a njëkk a def mooy sant Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla nañu Yàlla nangul li jiitu, nangul ñi bii, teg ci yeneen yu bëri te nangul ko. Te nit ñu may ñu fekk ko déwén, ñu fekk ko ren, mooy ñu ko ñu fekk ko déwén. Yàlla fay mag ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu yar ci lii, ñoo ñu xàllal yoon wii, ñoo ñu dindi dëgg yi, ñoo ñu yombalal lépp, di wax ci seen làmmiñ ne ahlan bi shahril mawlidi, shahril ula wa sudadi, shahri nabii ahmadi, shahri rabi al awwali. Di wax ne ahlan bi shahril mawlidi, dakkarana bil mahtadi, aslil usuli sayidi habibina al mubajjali. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax, di ndokkeel suñ bopp, di ndokkeel jullit ñépp ci weer wi di weeru gàmm nga xam ne ñëwati na. Ki ma njëkk a tudd dafa wax ne ñu ngi tatagal weeru juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mooy weeru kawe, moom mooy weeru sang, mooy weeru, ndaxte mooy weeru Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Mooy lan weeru gàmm? Di wax ne ñi ngi tatagal weeru juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax lan moo tax? Zakkarana bil mahtadi, daf ñoo fàttali cosaan la, cosaan lan asil usul yi, cosaan yi, cosaan yi xabibina mu bëjee suñ soppe buñ màggal bi, ndaxte Jaabir ibn Abdullah ba mu laajee Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan la sa borom njëkk a bind, daf ne ko yow Jaabir, li yonent bi njëkk, li Yàlla sa borom njëkk a bind mooy leeru yonent bi, nuuru nabiyyika la ko waxoon. Leer googu moom la xaaj ñeenti xaaj, bind ca, bind ca, bind ca, xaaj ñeenteel mu xaaj ko ñeenti xaaj, bind ca, bind ca, bind ca, bind ca, xaaj yu ñeenteel ba mu xaaj ko ñeenti xaaj, bind ca, bind ca, ba lépp loo xam rek ci moom la bàyyee ko. Ana Malick Dia da ko Maam Maodo waxee ci boppu laamiye ba, innahu id araada allahu nashatana abaana min nuurihi nuura nabil alami. Mu ne kon Maam Maodo nee na radiyallahu anhu arda, nee na lii mbir tey mbir mooy bi Yàlla bi ñu bëggee sos lan la def, mooy dafa faccal ci leeram nga ne leer gi nga xam ne kaa ngi wala foo toll di ko seen lépp loo gis rek moom la, loo jàkkaarloo rek moom la. Kon mu ne moo tax Cheikh Ibrahim itam loolu la wax, mu ne mooy cosaan cosaan yi.
Montre yëpp ñoo bokk heure, montre yi am heure yëpp ñoo bokk heure, benn heure moo am, benn heure moo am, mooy heure yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min al bahri aw rashfan min ad diyami. Ñoom ñëpp liñ sàkku yëpp ñu ngi koy xut ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Ñi añoo tànk ci waame wi, ñi tànk ci géej gi rek. Kon daal lépp yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam moo tax montre yi am heure yëpp ñoo bokk heure. Ñoom ñëpp ñoo bokk luñ bëgg, ñoom ñëpp ñoo bokk luñ mel, ñoom ñëpp ñoo bokk luñ wax, lu ñuy wax, ñoom ñëpp ñoo bokkoon baax. Moo tax itam ñoom ñëpp Yàlla boole leen jaamam yu baax. Waaw, waaw. Lan la Busiri waxoon? Wa innahu lama daa allahu daa'ina li taatihi bi akrami rusuli kunna akramal umami. Ba Yàlla xoolee kii suñu yonent bi, ki ñu xoo jëm ci topp ko, te moo gën a tedd ci yonent yi rek, booba la ñu wan ne moom moo gën a tedd ci xeet yi. Waaw, nekk gi nekk jullit nekk gën ci xeet, fay teg ci ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam moo gën ci yonent. Nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk gën ci yonent, fay teg ci ne jullit ñoo gën ci xeet. Ba tey itam ñooña fa leen Yàlla tànnee, fa leen tànnal ay àndandoor, alhamdulillahi rabbil aalamiina, ñoo xam ne Yàlla boole nañ ci àndandoor yooyu. Nga xam ne ñun tey nekkuñ di sikki sàkka ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam war nañ koo màggal wala màggaluñ ko. Nekkuñ di sikki sàkka ndax naan màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay bidaa la, ñun tolluñ foofu, ñun paase nañ foofu. Ñun fan lañ toll? Dañuy wax ne salli ala man azam mawlidahu xaqan xurim massa bihi min mutarib. Yow Yàlla, Yàlla nga dolli xéewal ci ki nga xam ne kii képp ku màggal ak juddum, xaraam nañ sa yaram xaraam safara. Sa yaram safara way tàkk di jalaw jalaw yi, di jalam jalam, yow bokkoo jël. Salli ala man xadar mawlidahu mahma zukir kaana kaman sabar fi yawmi badril mursalin. Yow Yàlla, Yàlla nga dolli xéewal ci ki nga xam ne kii képp koo xam ne ki nga teewee màggal ak juddum, yaa ngi mel ni koo xam ne teewee nga Badar, waaye ximoo ji, waaye muñ nga, muñ nga ba yoru Badar, kii xare Badar boobu nga xam ne lépp loo xam ci la xamee, lépp lu taxaw ci la taxawee, nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw na jàkkaarloog Yàlla ne ko, kuréel bii buñ ko notee tey lan tu'bada fil alal ard abadan. Kuréel su tuuti si 200 ko ñetti yi, bés bu ñu leen faagagalee, xamal ne yow pare nga, kenn dootu la jaamu ci kaw suuf. Yàlla dégg ko, dimbale ko. Wa kullu man jaada, nu ko waxee di bi ma bi shay li moo di muxtaar ay karaamatan li xay xay fa innahu kaman wali. Mu ne képp koo xam ne kii tey da ko dee tey ba bisab gàmmu, ba bisab tudd ga, da ngaa dundee dara sa temps, sa xalal, sa xam-xam ci màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir teral Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moo gën ci aji dund, ndax dundam ko wax nañ ko léegi, dund yëpp ci dundam ko la bàyyee ko. Mu ne kooku da nga kaman wali, yaa ngi mel koo xam ne fargaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te xam ngeen ne képp koo xam ne fargaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, texe nga àddina ak àllaaxira. Da nga ne ñun tolluwuñ ci werante xiiwu mag wi di romb, ñi taxawal moom romb ñu. Ne di naan dañ ko màggal, ñu dañ koy màggal, dañ koy màggal, di ko màggalaan ne ko suñu mag ñi defee woon. Ndax lan? Waykat bi dafa laaj benn laaj bu am solo. Mu ne, ida kaana hada kaafiran jaa zammuhu wa tabbat yadaahu fi ljahimi muxallada, ata annahu fi yawmi lisnaini daiman yuxafu anhu suur bi ahmada, fa kayfa fa ma zannu bil abdi allazi aasa umrahu bi ahmada masruran wa waata mooy mu ne dañoo wax ne Abu Lahab nga xam ne moo gënoon a bañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba baayam nga xam ne moo baayam ñoo bokk baay, yaakaar naa sax moo baayam ñoo bokk ndey ak baay, moo baayam ñoo bokk ndey ak baay. Waaye nag ba mu ëndee lu bokkut rek la mu xamul mu bañ ko, te loolu lu yaatu la loo xam ne xaj na dees na ci ñëw, ndax tàmbali doon foofu, tàmbali doon bañ ci Yonent bi, waaye dafa am lu tax mbañal bu mu bàyyee ko, ndax mbañal fay sosu, mbañal moo tax lu mat di moytu, ndax mbañal fay sosu de, moo tax moom njëkkiwu doon bañ ko, bëgg ko la njëkkee woon. Waaye dañoo wax ne Abu Lahab lu mu bon bon bon, lu mu nekk safara sa gën a xóot, bés bu bésu altine ñëwee dañ koy ni bu xët sa safara, génne ko ci biti, mosal ko ndox, ngelaw xupp ko, ñu su ko dugal ba altine ci fajar, ba fajar gi jeex, ñu su ko dugalaat. Jëw li bi sallallahu alayhi wasallam juddoon jeex, ñu su ko dugalaat safara. Altine bu jot daañu ko defal loolu. Moo loolu lu ko may mooy dafa kontaan ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax lan? Bi nga xamee ne Yonent bi juddu na, benn Suwaybatu la yaakaar naa mooy mbaayaalam boobu, benn jaamam la woon jamono yooyu, jëw na ko soxna si Abdullah, soxna sarak si gaañu woon, sarak ji gaañu woon, doo soxna si waccoon mu ëmb, am na doom bu góor.
Mu kontaan ko, mu ne ko yow goreel naa la. Ñu ne nag goreel googu moo ko may altine bu jot dañ ko génne ci safara ba mu génn, ngelaw wupp ko, ñu may ko ndox mu naan ba fajar jot. Guddi altine gi yëpp kenn du ko ci def dara, bu fajar jotee ñu soog ko dugalaat safara. Ndax lan? Dafa bëggoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax waykat ba ne, mu ne iza kaana haza kaafiran, kii bu fekkee dafa nekk ab yéefar, jaa zammuhu, nga xam ne ŋàññim dikkee ci alquran, wa tabbat yadaahu, Yàlla de ñaari loxoom yi alkana, te lam ci mooy lépp xalaku na, xaddinaam ak xalaaxiram yëpp yàqu na, nga xam ne fii jahim mu xalat mu nga beel ca safara. Ata annahu fi yawmil isnayn yuxaffafu anhu daa'iman, dikk na bisu altine ci guddi dañ koy génne, mu xoyofal ko, moom sax bisu altine la wax, maanaam bëccëg sax bokk ja, ñu mbug wàññi xoyofal ko mbugal ba génne ko safara, ngir lan? Dafa kontaan bi yonent Yàlla sallam juddoo ba goreel jaam ba. Mu ne fa ma zonu bil abdi asa umruhu, lan mooy lan nga jot nag ci jaam yi nga xam dundam yëpp da ko dund di kontaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ñu koy defee nii. Te nag moom wa maata muwahhidan, mu dee wéetal Yàlla, te wér na ne képp koo xam ne kii dee nga fekk yaa ngi gëm Yàlla, lu mu tuuti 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 te doonte la benn sànq lañ la moo ne sa xol ci gëm Yàlla, yow même boo duggee safara dañ lay génn safara dugal la aljanna. Waaw, ku dee man kaana fi qalbi misqaalu zarratin fil imaani du mukki safara. Xam na loo xam ne nit bu ko moyee Yàlla il faut mu dugg safara, waaye dañ ko làbb ci safara dugal ko aljanna, mel ni mosu caa dugg. Kon nag ki nga xam ne dafa dee gëm Yàlla te dundam bi yëpp du caagee ne sax benn sànq lañ moo nekk ci pas-pasu gëm Yàlla ci moom, waaye dundam yëpp ci bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ko defoon, comme ni ko suñ mag ñi nekkee woon, suñ mag ñi yar ju ci. Mu ne loo foog ci koog nag moom dundam yëpp ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko dund, bëgg ci Yonent bi la ko dund, du génn guddi kese, du benn heure kese, moom dundam yëpp la. Mu dee te fekk mi gëm Yàlla, kële benn heure kese la bëggoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te dundam yëpp ci Yàlla la ko dund, dee ci bokkaale ak Yàlla, dee ci bañ Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Ndax li ko rey mooy keroog xare Badar bi nga xamee ne 200 ko ñett tey nag junney nit ñe rey ci ñoom 70, jàpp ci ñoom 70, seen njiit yëpp ñu rey leen. Ba waa ji ñëwee nettali xibaar ba, moom fi mu taxaw la dee. Abu Lahab crise cardiaque moo ko rey ngir naqat, ngir li xew ca Badar. Waaye ak lu mën di xew rek, guddi altine bi dañ ko woyofal mbugal ngir dafa dugal ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ci dund dundam yëpp nag ci biir Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dee fekk mi ngi gëm Yàlla, kooku loo foog ci moom, loo foog ci moom, li xam ci mooy mucc rek, mucc rek, mucc rek, insha allahu. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu. Abu Taalib mooy moom bàyyi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoo ko ndey ak baay. Moom lépp lu baax def na ko, lépp lu ñuy taxaw Yonent bi def na ko, bépp coono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk bokk na ko moom ba bañ leen tëjee 2 at ci Cheikh bi Abi Talib, moom ma nga woon ci biir di xiif di mar bay lekk xobi garab. Waaye lenn rek moo ko manqué, mooy dafa gëmutoon Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ne def na ko pour mu gëm Yàlla. Dem na bay xar-xar la nga xam ne foofa sax añoo islam mayeetu fa tuub daanaka. Mu ne ko see waxal baat ñaari baat yi rek moom ma seetlu ci Yàlla. Mu ne ko du ma ko wax, ndax lan? Su ma ko waxee dañuy wax ne sa baay dafa caali. Gis nga bañ gàtt Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu dem bay kii, mu génn àddina, ñu ne ko yow sa baay tàppet la, ndax dafa dem ba dégg ñëw mu soog a bay diine baayam ji. Mu ne loolu laa bañ, moo tax du ma ko wax. Même njaboot gi sax xam ne ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bi muy waaj a ruux gi di waaj a yëkkati, dégg naa ma wax laa ilaaha illallaah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man dégguma ko, ndax umirnaa bi zawaahir an nahkuma bi zawaahir wallaahu yatawalla saraa'ir. Yonent bi ne li ñu dugal mooy li feeñ rek la ñuy àtte ñun, li ca biir nag ñu bàyyi ko Yàlla. Mu ne ko man dégguma ko. Nee na ko dégg wax na laa ilaaha illallaah, mu ne ko man dégguma ko. Ak a maandu li ñu digal maandu, ñun ñëpp nañ maandu, suñ maandoo lépp dana xéwén, ñàkk maandu moo yàq lépp. Waaye nag gis nga Abu Taalib boobu, nee nañ dugg safara, dugg safara ci teppi teppi safara la taxaw. Waaw, du dugg safara, doonte sax moom gëmut Yàlla, waaye du dugg safara. Teppi teppi safara lañ ko taxawal, duus yaag jaat jiin yaag jànklaar yaag jalamu safara yi moom bokku ci, ca teppi teppi la taxaw. Ana kan moo wax ne moo lay xañ ne Yàlla defal na ko dalli weñ yoo xam ni dafa am climatiseur boo xam ne moom safara du ko lakk. Yàlla bi ko génne safara bu taxaw ci teppi teppi ya, mën naa am safara du ko lakk. Ngir lan? Dafa bëggoon yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, da ko doon dimbale, da ko taxaw woon. Kon nag alhamdulilah bi nga xam ne ñun gëm nañ ko. Dégg nga de, maam Alaaji, maam Abu kii Aminatu mooy yaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci jaamu xiiram la génn àddina. Abdullahi mooy bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci jaamu xiiram la génn àddina. Waaye dégg ngeen li maam Alaaji Maalik wax, xakka Sayuti nee la ma adanayni najaatan laa tuhil qawla wallahu zu karam. Mu ne imaam Sayuti nee na Abdullahi ak Aminatu doonte ci jaamu xiiram lañ génn àddina, ña nga aljanna. Sayuti nee na mu ne nag maam Maodo ne laa tuhil qawla woo de, li wax bu ko doyee dal de, ndax wallahu zu karam, Yàlla borom tedd, Yàlla mi nga xam ne Moo ci mbindeef yëpp tànn Aadama def ko muy nit. Te mu mbindeef bi doomi Aadama yëpp mu tànn ci Quraysh, Quraysh yëpp mu tànn ci Bani Hashim, Bani Hashim yëpp mu tànn ci Abdullahi ak Aminatu. Yonent bi salaam juddu, su fekkee ne nee nañ ñooñ mucc nañ ci tabeeg Yàlla, loolu dëgg dëgg lu xeenu maanaam lu xel nangu la. Li xel du nangu nag mooy ñaar ñi nga xam ne ñoom ñooy ñaari tëmb yi xamoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem safara, loolu la xel nanguwul. Waaye ñoom ñaar ñi ëmb leer googu ba mu judd ci kaw suuf, ñi dem safara, loolu xel nanguwu ko. Kon nag alhamdulillahi rabbil alamin bi nga xam ne ñun gëm nañ Yàlla, ñi ngi jaamu Yàlla, ñi ngi koy wéetal, bëgg nañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi ngi màggal ak juddum. Jamono bu nekk ñun ñi ngi màggal juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ñi ngi ci lim juddu li mu indi woon nekk ca yan ci Yàlla saxal ba jël suñu bakkan, Yàlla fayal ñu suñuy wàjjur ak suñuy sëriñ ñi ci yar, Yàlla saxal ñu ci ba fa nu gudd ànd ak wér-gu-yaram te dee ci gëm Yàlla ak bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye saxal ci suñu njaboot, suñuy taalibe, suñuy mbokk, suñuy dëkkandoor, suñuy xarit, suñuy wëllër ak képp ko xam ne ñuy déglu. In uridu illa al-islam mastataatu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.